Njóogu mu kii de El Malick moom dafa mel ni nee na mosu koo sàkku nag, mosul sàkku poste. Fu mu nekk dañ ko faa yóbbu. Ak li muy commencé fi ay projet gis fa boppam yëpp, bu ñu xëy xëy ni ko ay ca assemblée ba day lagg dem ci assemblée ba. Waaw.
Waaw, xam nga man de loolu laa doon wax sax ci kii ca tàmbali ba. Parce que dama ne beneen saay boo jiitalee ay nit da nga leen di déglu. Waaye gis naa ni tamit am na ñoo xamante ni pareen saay daañu joxoñ. Ku ci ne ak ni ngay àndeek ay nit. Daañu joxoñ ne demal fële, kii na dem fële, kii na def lii, kii est-ce que mérité wul lii, kii est-ce que kii, est-ce que kii du toog, est-ce que Sonko du war sa toog primature, est-ce que kii war sa nekk assemblée, waruñu ko jox diw, waruñu ko jox diw. Loolu dégg nga ko, di gis nga ko ci réseaux sociaux yi lu bëree bëri. Ku ci nekk am ay xalaatam ak gis-gis. Mais li am solo mooy biñ ko laajee moom mi nga xamante ne bi moom la ñuy wax, wane na ni dafa am ay kilifa yoo xamante ni fuñ ko jox moom pare na pour liggéeyal projet bi, te wane na ko ci liñ ko joxagum. Parce que ku ne gis na ni depuis que mu yor li nga xamante ni bi moom la yore, muy ministère bi nga xamante ni bi moom la yor, gis nañ ni mi ngi def ay jéego yoo xamante ni bi jéego yu am solo la, di taxawu sax ñi nga xamante ni bi ñooy aji dem yi, taxaw goo xam ni taxaw gu am solo la. Fas yéene jubbanti encore lu bari loo xamante ni bi jëm na ci wàllu transport. Xam nga El Malick fi mu toll dafa jekk moom it ci ministère bi ba fi mu toll nii sax bu ñu lay waxee ne la léegi ministère bi ñu dindi fa El Malick sax da nga naan waaw mais ak El Malick fi mu toll nii kan mooy kii, c'est parce que daf koo jekku.
Waaw, doo ci sawar. Waaw.
Waaw, mais ñi ko ko joxoon biñ ko koy jox pourtant xamoo woon ni El Malick jekkoon na noonu yëf yi de.
Man kay
Waaw.
Xam
xalaatuma ko woon.
Ñu bari dañ naan dañ ko dañ
nga bett nañu bari.
Communication laa yaakaaroon la.
Yaa ngi dégg?
ñu bari dañ ñu bari dañ wax naan dañ ko dénk ni rek.
Waaw, et pourtant am na ñu ko yoroon avant moom.
Waaw.
Xam nga boo seetee am na ñu yoroon, xam nga wax naa la fi ne la am na ñu nekkoon primature avant Ousmane Sonko, mais depuis Ousmane Sonko ñëw fa ba nëga ni gëdd dafa am ci primature. Maanaam dafay boo xoolee primature sax danga naan waaw nu mu demee nii.
Te chaque jour débat primature primature day ñëw.
Parce que te pourtant avant Ousmane Sonko di fa nekk am na ñoo xam sax xeeboon nañ Ousmane Sonko nekk fa, mais tey dañ ne ëpp na Ousmane Sonko génn primature bële. Yaa ngi gis Mabouba Diagne mi mbay mi fi mu toll nii da ngay xool da nga naan waa ji boo ko dindi woon ci mbay mi léegi kan moo fay ne, xoolal ni mu fa jekkee.
Si.
Waaw, mais ki la kiy def lool nag bu la tànnalee moo tax jarut di jiitu ci mbaram, xaaraat ko ba mu tànn ban doxal, loolu mooy li ëpp solo. Comprendre nga? Mais tey fi mu toll nii tey nga toog nii nga ne ministre des transports ak kii sans El Malick, fi mu toll nii yow buñ la waxoon Assane ne la tànnal koo fa yóbbu problème ngay am, parce que da ngay xool ne waaw El Malick ni mu nekk woon kii est-ce que kan laa fa war a mën a yóbbu.
Waaw na kii de.
Waaw, may ñag ñi nga xam ne ñoo doon tànn jàpp naa ni buñ leen dégloo buñ tànnee rek kooku bu ñëwee doxal rek di nga defe ni kii fii rek la jekk.
Si.
Li am solo mooy fuñ mën a ne li mu wax noonu mooy li ci am solo mooy que ni bàyyi faalu projet bi la. Fu ko projet bi yóbbu mu liggéey.
Fuñ la yóbbu.
Loolu rek mooy li am solo, mooy fépp fuñ la teg jox ko yitte ak gëdd ba ku fa ñëw, maanaam dañuy wax ne buñ la joxee son bi ne la del fomp taabal bi, saa yoo xëyee ku ñëw na xam ni kii kat mi ngi liggéey liggéeyam.
Fomp na ko.
Bu boobaa yaay jox këdd kii bi ni waaw seen taabal bi macha allah, muy répété wu muy répété wu ba nit ñi mujj gi day dem ba mujj gi sax dañuy defe ne yow doo nga yaa fiy liggéey.
Ok.
Kii ni muy nettoyé kii bi ah ñooñu vraiment kërëb kërëb, c'est parce que da nga ko jox gëdd, da nga jox gëdd liñ la jox.
Ok. Ok.
Daye maanaam nit mooy tuutal bërëb, poste bu tuuti amul. Mi ngi dépendre nit ki bu tuutee boo ko joxee lu tuuti mu tuuti, boo ko joxee loo ko mën a jox mu tuutal ko.
Ba tuuti amul. D'accord. Wax nga dëgg.
Tey jii am na ñu bari ñu doon wax naan président Diomaye warta nekk président, tey kan lañu xool mu jekk fa?
Moom xanaa.
Moo fa jekk.
Ah, te pourtant bërki boo arriéraatoon tuuti rek, ah, président Diomaye ak président nag, ah non.
Su ma sax da nga naa ma da ngaa tàmm Macky rek.
Xam nga, parce que Assane mi ngi focusoon ci borom biir bu rëy kii kërëb kërëb. Non, mais c'est que noonu la ñuy, noonu la cerveau di jàppee. Billaay, nga xool Diomaye, boo xoolee li ngay njëkk a xool, xool Diomaye.
Waaye kañ nga ñemee Macky?
Mu sew. Non, c'est que dama lay wax ne la noonu la. C'est que Assane mii demoon na ba defee ni bu ñu ñëwoon président sax, man mii maa gën a jekk Diomaye, parce que ni mu koy nattee, da koy natt ci physique.
Am yaram.
Nattu ko ci xam-xam, nattu ko def Ci physique la ko doon natt.
Am yaram di kii.
Fees place bi.
Fees place bi.
Waaw, noonu laa.
Toog daa dee def nii affaire yooyu.
Ràcc say tànk.
Waaw.
Wàcc say weer.
Léegi bu xoolee Diomaye danaan waaw, mais léegi actuellement bu ko xoolee loolu yëpp génn na ci, parce que looluwul. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo.
Adapté, waaw.
Moo tax gis nga képp ku ne liñ la jox sa image lay loolu quoi reflété.
D'accord.
Waaw.